Coow li doxoon ci diggante Bril ak ki nga xam ne mooy Dieyna Baldé, ginnaaw tey talaata bi gis ngeen àtte bi ci jot a xew foofee ci tribunal Ndakaaru. Waaye daa am leneen lu ci bees, ndax artiste bi di Bril Fight For, nekk ab beatmaker, moom mooy ci compte Instagram am, ca story am, dafa def benn message di xam ne rek ne mun na jotaat yenn vidéo yi nga xam ne jotoon nañ ko supprimer foofu ca YouTube, li ci mel ni vidéo bi di namante bi mu def ak Marichou, waaye tamit sama bëgg-bëgg bi mu def ak Pape Birahim, waaye ci laa bokk ak Gangsta Love. Moom nag instant bi xolam sedd na guy, ndax mu ngay def alhamdulilah ne YouTube peut restaurer les vidéos, merci Vincent, merci YouTube. Nee na nag moom fi mu ne nii bu defee nag li nga xam ne moom lañ ko sant rek, dina jotaat li nga xam ne moo nekk ay clipam, vidéo yooyu noonu ñu supprimer. Waaye nag mu ngi sant bu baax a baax ki nga xam ne mooy Vincent, parce que Vincent ab waay la bu xarañ lool ci wàllu YouTube. Moom nag moo ko expliqué message boobu noonu si la def nag jël message boobu tamit partagé ko si li nga xam ne mooy story am Instagram. Mun nañ ne fu mu ne nii Bril xelam nag dal na bu baax a baax, ndax nag tiitoon na lool yenn vidéo yi nga xam ne jotoon nañ ko supprimer, te ñëpp xam nañ ne Bril day pesé bu moo baax a baax a baax fi nga xam ne mooy YouTube, rawatina ay clipam, te amoon na ci doole lool, te nag da ci doon fay ko koppar bu bëree bëri, quoi qu'on dise. Ba tax na Bril fu mu ne nii xelam dalaat na bu baax a baax a baax a baax, mun nañ wax ginnaaw message boobu nga xam ne jot na ko def ci compte Instagram am, di xam ne rek ne dina jotaat li nga xam ne moo nekk ay clip vidéo am yooyu noonu nga xam ne dañ ko jotoon a supprimer, te dara waru ko lu coow li doxoon nag si Dieyna Baldé ak moom.